Entre Ngaaka ak Dip, kan moo dàq wëy? Entre Ngaaka ak Dip. Léegi bàyyil ma dem tegi son wu Dip bi. Xaar leen ma dem teg son wu Dip bi. Ngaaka ak Dip. Ah, Dip moo dàq wëy. Yee, kon man maa ngi ci Dip. Man aw ma melokaan de, nu ngeen mel rek laa mel. Anamu Dip Doundou Guiss. Yéen fan su Dip yi, neexut ba neexut, waaye yéen ay défaillant yu mag ngeen ak ay défaillante. Nan lay nekkee seen sëriñ yéen? Dip wëy lu mel nii, man ne ci dëkk bi ñëw leen na ma sëñ bi lii la Dip wëy. Yéen fan su Dip yi, nan ngeen ñemee lii? Maanaam erreur monumentale bi nan ngeen ko ñemee? Te lii dans 4 jours rek la woona. Yéen fan su Dip bi dajaloo leen nii ngeen may ay kër ma gis leen. Seen kër yi laa bëgg mu jolli ma xool ñaata fan si Dip a fi ne. E lii duma leen ko baal de. Dip wëyal njaago bi. Nii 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 fii mu nekk nii, maanaam maa ngi pont Patte d'Oie wàcc rek dugg Grand Yoff moo ma desee. Teel a yeewu, teel a yeewu. Am leen seen bopp. Yéen fan su Dip yi fii, kan la Dip di wax public gu nawetaan? Yéen waa fan si Dip bi, kan la Dip di wax moo yor public gu nawetaan bi? Njaago bii bu déggoon olof. Franc ak Eumeu Sène, kan moo mëqal suuf moromam? Damay laajte. Franc ak Eumeu Sène seen bëre bi, kan moo mëqal suuf moromam? Ok. Ama Baldé ak Modou Lo, kan moo doon dóor moromam tuy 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 yëkkati ba ci kaw mu daan ko? Dip yaay Siteu, yaay Modou Lo, yaay Franc. Résultat yi pour l'instant nii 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 nii. Fii ci Amérique gii ma nekk moom, Amérique bii ma nekk nii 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 nii, commencé ko Washington DC ba Alaska, Los Angeles ba New York, Detroit ba Ohio, Kentucky ba Oregon, Dip moo gañe fépp. Waa Canada ñu ngi may woon ne foofu tam Montréal, Ottawa ba Québec, Dip moo fa gañe. Waa Europe ñu ngi may won ne lu ko daree France jàll dem Italie, dem Belgique, Suisse ba Florida, delluwaat ci Amérique ba demaat Russie, Dip moo fa gañe. Afrique nag moom, ni Sénégal def Mauritanie noonu la Dip def Ngaaka Blindé. Léegi nag ñu dem ci son Ngaaka bi. Yoon ci ñaari rapport yu xuloo di defante yu baax lu ma ca baaba dugalee. Neen delluwaat ci Dip, ñu dégluwaat son bi carrément quoi, parce que baaba daf xam nga baaba mënut woy. Man ni ma ko gisee, baaba mënut woy, tapalekat la, parce que tapale weesuwul nga mu leer ne ndaga dañoo neex nga ñëw ndaga. Lii du rap, lii ndaga la. Et puis ñun dañoo bëgg ay faits divers mu ñëw def cas. Ma xool baaba mu ngi ci ñaata. Baaba mu ngi ci 1 million 100, déedéet, xaaral ma xool baaba mu ngi ci ñaata vie. 100 788 000 vues. Ok. Ci ñaata fan la woy bi génn? 10 octobre. Tey la lan? Tey la 14 octobre, ñeenti fan. D'accord, 4 jours. Léegi Dip moom mu ngi ci ñaata fan? Moom tam mu ngi ci. Boo gestoo dootoo seen, doo mës a yegg.
Boo gestoo dootoo seen doo mës a yegg. Te foo dem pour faju sa jàngoro du feeñ. Dib réew na nag. Nee na Ngaaka foo dem faju doo wér ndax sa jàngoro du mës a feeñ. Mu ne fexe loo mënti am toog ñi di xaar pour mu te jokkoog sa mental bu nooyee sa poos yi di leen seetaan rekk ñuy diirante mbagg ni diine ak seytaane, ni jigéen ak xaalis. Ah, kii mën na woy. It job bi boole ci risque takku nooyen bu diis yaa raw drogué bu sikk mënoo fi rëcc bëgguma fi bés booy fay doo ko fekke booy coole di siif. Dëgg Dip jël na ndam li, lii jaratut continuer. Élection mënatu fi am. Non, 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 lii élection mënatu fi am. Dip gagné na désormais. Fan si Dip yi jubilé leen, indi leen kër yi ma gis. Bu ma fi kenn wax dangaa far ak njaago bi, man faruma ak njaago, élection yee jeex. Fi mu nekk remontada mënatut a am. Yii xeetu lyrics kenn attanu ko. Wax naa coow li jeex na. Dip première point, bu ma kenn sonnal. Léegi erreur boobu mun neen leen koo baal ñun waa Dip yi fu mu nekk nii nag désormais. Man naka jekk sa Dip, xam nga lan nga fàtte yow Dip. Ngaaka bi muy wax naan Cheikh Ahmed Cissé mooy sëriñ, man mënu ma am taalibe Ngaaka quand même. Tontu ko ci loolu Dip, demal nga ne ko Cheikh Ahmed Cissé seetaatal sa taalibe, munoo am taalibe Ngaaka ndax man sëriñu nandite yi laa. Moom Ngaaka la bu yegg ba ca Belende naan man maay sëriñam, loolu tam bëgg naa nga wax ci Dip. Dabanaar wool ma Dip na ko suma nijaay du sëriñu Ngaaka. Yéen a ngi dégg ba pare noggatu ci musique. Princesse Ndiaye waxal ak kii mu bàyyi Ngaaka. Yàlla na gudd fan ama dës. Jaamaan anamu jaamaan may leen ma ma ñëw. Tey moom ana jaa. Saladima Leya Business Fatma Amina Rasoul, yéen da ngeen ma bëgg. Waa ana xale xombol bi? Ah, sama lingeer bi. Bëgg ma dën dën bënd bënd bundoodi jaamaan buy wéy ba ne xujj noonu nga foog ne xamut li muy wax. Léegi man dama jàpp ne King Baba jël na ndam li. Ñëwal anam. Mais dama la mere. Sénégal xam ngeen noonu lay demee. Donc ba mu ngi leen di dugal ci réalité société Sénégal ci musique. Xam nga li kenn mësu ko def ci histoire musique. Donc moo tax man gëmatuma ne Dip moo gagné, parce que Dip moom kenn xamul lu muy wax rek lan la. Léegi mu ne ko yow daal kenn du woote jot la, buñ la gisee rek yaa nga télé. Yéen xam te Sénégal xam nga lu mu defam, daf ko ne ah yàlla tere, man suma doomu ndey nga. Politiciens yi boo leen gëjee gis non man yow ñoo far, yow xam nga ñoo bokk sëñ bi. Baaba na ko ah yàlla tere, su boo ko joxee lekk mu tagg la. Mu ne ko toogal loo cop ma fay ko. Ba pare commandé na ko maire defal ñaari booru cere. Mais pourquoi King Baba tànn palaawu cere? Loolu beneen xeetu communication la. Te souvent.
Ku dàq critiquer lekk Sénégal du joxe katu dépasse. Waa ji den koo paye. Mu ne ko na jar nag, na jar. Dama ne ku dàq critiquer lekk ci kër gi du joxe katu dépasse. Lii lépp ma lay expliquer ni King Baba ci lyrics la ko def, lyrics wëy ko. Mais xam nga lii kenn mënu ko imaginer que nit dina ko def ci musique. Yaa ngi comprendre? Mu ne ko la ma la joxoon waroon naa laa dolli, mais dëkk bee taxoon jël xaalis fay meer bi. Gis nga li ma la ndeke moom sa far na leb meer bi. Ah, li ma la joxoon jël ci. Na ko dëkk bee taxoon wala taroon, waaye yow nooy dundee nguur gi? Foofu mooy ubbi waxtaanu société sénégalais. Kenn mësta dégg lii ci histoire musique. Baaba Njaay dëgg dëgg nag yaa day digg Ndakaaru. Waaw, yow yaa day digg Ndakaaru parce que yaa moom dëkk bi, fu la neex puubal. Dégg nga léegi lan la ci teg sax? Man tamit maa ngi wax xaw ma lu mu ci teg. Ñëwal nii Baaba. Sàcc yi ak ñen ñooy jur gi. Lii faaw nga dégg olof alxuraan da, parce que nit ñi amuñ dégg-dégg den naa noo ay nii te alxuraan pour ñëpp la fépp ba faw. Ñun ñooy jur gi, ñi sàcc ci ñun ñooy sàcckat yi. Léegi nag nguur gi ñu ngi jàpp sàcc yi, mbaa duñ fàtte jur gi? Ñun ñoo ngi jàpp sàcc yi rek, mais baax, mais mbaa duñ fàtte jur gi. Mu ne ko yow ku la laaj, boo demee ba am looy wax yóbbu ko tës. Social boo xam ne lépp lu naqari sénégalais jaaxal leen fa leen koy waxe ci Alaaji Mansour Diop, Mantulaay ci Bundoo yi, Ahmed Aïdara seen Zik FM, mu ne yóbbu ko tës parce que Sénégal yëpp ay, mais yóbbu ko tës boobu am na beneen interprétation politique, mais peut-être woykat bi waxul loolu. Dégg nga de lan la ci teg? Ay yëfi kaa yi bokkuma ci. Yëg ngeen ne coowal Roxu Maam Ndiaye Savon, Adji Mass ak kii Mama Vulgaire maa ngi ci dëkk bi, kenn déggut ma wax ci te duma ci wax. Nekkuma ci loolu, génn naa ci loolu, génnee leen ma ci. Su ngeen di wax seeni kaa bu leen ma ci boole. Mais musique bii den koy interpréter. Xam ngeen ñëw na ba dem, xam ngeen ne ni ngeen amee téléphone laa ko amee, mais kenn déggu ci suma kàddu. Ndax coowal lëf nag dëgg dëgg yooni koy da cee nekkul. Ñoom borom lëfi neen ko réglé, ma gàddu suma lu ndaw lu gàtt lii suma biir tubéy ji te noppi. Àdduna mu benn solo. Léegi mu ne ko coowal on follow bi, Adja Diallo lu mu jot rek Amadeus. Dégg nga mu ne ko Amadeus aada faas xaw ma aada tës tës aadama fert wala waalo waalo la nag. Yaa ngi dégg, woy rek lañ ko xamal, moo tax lu mu def mu fës. C'est pire naa fekk sénégalais. Baaba tontom bi moo lay wan naa fekk sénégalais parce que dañ koo laaj ci Amadeus. Léegi au lieu que mu wax ne Amadeus da doon képp Adja Diallo di ci dëbbu, te Amadeus fu carrière musigam toll warta nekk ak Adja nga xam ne mag na ko, conseil la ko waroon a jàppee. Adja di mbër mu bëree mbappat yépp, bu ci Amadeus sëggee carrière am mën na faa yem, ndax Ibou Touré carrière am yem na fa. Mu màndu ci, mu màndu ci na ko Amadeus woy rek leen ko xamal waalo waalo, moo tax lu mu def mu fës. Sénégalais noonu lay tontoo.
Day xam lu leer nañ nga wax ko mu ne ah, est-ce que du nangam, xaw ma ci nangam de, nangam nangam nangam. Yaa ngi dégg mu noppi, dama màndu nii, dama màndu nii. Léegi mu ne ko coowal on follow bi, coowal on follow bi ñoom Adja Diallo la ak góor jigéen bi doon saaga Adja Diallo noonu. Naka la góor jigéen boobu tudd te nekkoon Suisse te naan ko yaama liggéey ak doroge nga, wax yu ñaaw la doon wax Adja Diallo. Ci la Amadeus toog rek génne Adja Diallo Zala yàq la yàqul sa taar daa xel woy boobu la mooy coowal on follow bi. Dëgg-dëgg lii yëpp ku ko def ci lyrics moom yaa mën. Dem ne waa kon Biggi lu ci yoonam, mu ne ko lu ci yoonam ci lan, mu ne ko noo ci kan, Mia ak ex jëkkëram, papa ak téléphone doomam, bëñ bu joteeg làmmiñ, lu ci yoonu singom. Fii moom wala 4-0 leen dóor Biggi. Mais est-ce que xam ngeen ne suma reetaan bii ma ree moom bugguma ko. C'est que baaba dafa rey Biggi jaale ko, suul ko, jox ko mbokkam mi te tudd ko. Mu ne bëñ ak làmmiñ bu jotee lu ci yoonu singom. Xam nga singom day taawee ko, Biggi day taawee ko. Baaba rey na Biggi. Baaba rey na Biggi. Daf ko rey. Non, baaba vrai imbécile la. Nee na ko bëñ ak làmmiñ bu jotee lu ci yoon. Déglu leen lii, yéen a koy dégg. Man ci kan? Mu ne ko ci Mia ak ex jëkkëram, papa ak téléphone doomam, bëñ bu jotee ak làmmiñ lu ci yooni si ngom. Voilà, fii baaba dafa communiquer ñetti communication ci benn phrase. Benn bi nag yéen ñëpp la ko wax de, maanaam diggante ex ñaari jëkkër, jëkkër ak jabar lu ci seen yoon, mais mënut a wax lu ci seen, mu ne lu ci yoonam. Biggi la jël, maanaam baaba dafa iri Biggi ba ñëw teg ko xasaale sénégalais jaarale ko ci Biggi. Biggi moom ku ñeme gàcce la. Mu ne ko déglul de, waa kon lu ci yoonam, muy benn kes, muy benn apostrophe. Lu ci yoonam ci lan, muy ñaari apostrophe. Ci kan, muy ñett. Mu door a wax ne Mia ak jëkkëram, papa ak téléphone doomam, bëñ ak làmmiñ bu jotee. Jotum ndeyam baaba mën na. Gis nga ñetti question marks yamu laajte daf ko tontu ci lyrics bi. Dégluwaat leen ko bu baax. Daf na waa kon lu ci yoonam, muy benn question mark. Mu ne lu ci yoonam ci lan, muy ñaari question mark. Mu ne non ci kan, muy ñetti question mark. Pour lyrics bi bañ a daanu, baaba da koy tontu. Xam nga lu mu tontu? Mia ak ex jëkkëram, muy benn question mark bu njëkk bi. Ñaareel ba papa ak téléphone doomam, muy ñaar. Ñetteel ba bëñ ak làmmiñ bu jote, lu ci yoonu singom. Kon Baba Ndiaye mu ne yéen Sénégal yëpp singom ngeen ci ñaari jëkkër ak jabar yu jote, na ngeen ko yëg, saaga na leen, xas na leen. Waaw, nee na jëkkër ak jabar yu jote seen yoon nekku ci, papa ak doomam yoonam nekku ci, yooni kenn nekku ci ak téléphone doomam. Ñaari ex jëkkër ak jabar ñoo war a régler seen problème. Waaye wax ji du loolu de. Képp ku màndu wut ci doomu aadama yi, Yàlla jël sa mbir teg ko ci pénc ma, nit ñi di ko ñappi ñappee. Bigee gàddu woon coowal Mia li mel ni moom moo jur Mia gise moo ko yar, tam Mia ngeeg ay càmmeñ, ñoom waxuñu. Mia ngeeg ndey waxul, Mia ngeeg baay waxul, Biggi mel ni moo jur Mia. Waaye moom it bañ ko jàppee jabar ji ne oddog windeelu ba baa ko naqari. Ma ko yow tamit nag bi ngay dugg ci Biggi xam nga ne dëgërul, demal nga sëy te noppi, dama sonn, neen continuer woy bi. Kan la ñuy njëkk a jàpp? Loi boo xam ne daf naan sénégalais bu ne na lijjanti li nekk këram te bàyyi nit ñi. Yéen bindal leen ma ci commentaire yi, bu ñu génne woon loi boobu ban sénégalais ngeen gëm ne kii moom faaw ñu jàpp ko, koo xam ne mënta wax affaire am, su ñëwee rek mu ngi ci nit ñi. Kan ngeen gis ne bu loi bi génnoon kooku moom kaso la jëm?
Man moom ma xool ban chambre laa jëm. Chambre 1 moo gën a métti ci kaso bi. Adamo chambre 9 la jëm. Rox chambre 10. Fadam chambre 11 la jëm. Waaye yéen ñiy topp kaay, yéen chambre 4 ngeen jëm. Xam ngeen chambre 4 mooy bi bëri nit ñi, fa leen leen di sànni, ñun ñëppay dem. Loi boobu daal ci kàttanu Yàlla, Jomaay ak Sonko, xaw ma da ngeen di jub jubal ak jubbanti, xaw ma, waaye loi bi bu mus a génn moom, parce que boobu arrangé wu ma. Waaye it président, ma wax la it ne arrangé wul sa population ndax ñooy topp kaay vidéo dem kaso mbarakata Télé Sénégal. Maanaam loi bi bu génnoon, yéen daggati vidéo yi sax da ngeen di dem. Loi boobu moom bu génnoon, yéen ñiy dagg vidéo sax da ngeen di dem, yéen ñiy tapoter di partage ak a commentaire, yéen it da ngeen di dem. Loi bi daal ci gàttal, Jomaay dëgg dëgg bëgg neen la Ousseynou ak Assane, waaye dimbali leen ñu ba bu loi bi am. Xam nga man loi daal moo war a am. Loi boo xam ne loi wax ci nit na indi preuve, waaye bu kenn wax ci kenn, Sénégal du neex. War a xëy rek taal sa téléphone di lijjanti soxla jàmbur yi, naan nu kaa bi demee fu mu toll ak estati naan kaa bi rëcc na ma, te ku ne yaa ngi am sa kaawu bopp. Bu leen génnee loi boobu, baaba nee na war neen génnee loi boo xam ne ku ne yem këram. Après mu ne ko seen naa la takku DJ Xassa. Baaba yaa baaba bëri nga bruit. C'est que takki DJ Xassa bi moo bëri woon bruit, parce que DJ Xassa dégg naa fu ne la am gel, am fa ay jekk, am fa ay doxaan. Léegi nag moom DJ Xassa, Racky Aïdara la defoon jigéenam, ku muy doxaan ak jox la Racky ngeen di waxtaan. Damay sos nag, lii moom daf ma neex rek may sos, mais tàppatal leen ma rek, mel ni dëgg laay wax. Léegi DJ Xassa ci boppam dafa bëri woon ay gel. Léegi bi mu demee ba war a takk nag, mu seet ka ko ca gën a doy. Yéen a ngi dégg inventé métti na nag, fan lan laa ci war a teg? Sosal nit ci boppam moom métti, wax loo xamut. Xaaral, léegi bi loolu amee na keneen jël, maa ngi ñëw jàmm. Mais Ngaaka nekkut fa di dugg ci silibu Adamo, daf ne moytul Adamo. Adamo mooy seul fenkat bu lay war a fenal ba pare di la nuyu ñaari yoon, salaamaaleykum, salaamaaleykum, door laa fenal. Adamo mooy seul yàqkatu der buy war a yàq der na la salaamaaleykum, salaamaaleykum, door a yàq der. Adamo mooy seul saagakat bu war a saaga ndey ba pare na la salaamaaleykum, salaamaaleykum, tojuma cottu ndeyam. Xam nga loolu moo tax Ngaaka nag na la moytul Adamo. Cheikh, xam nga Ngaaka dafa ñëw rek di wax, waa ji na ko moytul Adamo, mooy moytul mu jël la dem duulali la. Waaye nag nii nga mën a mel parce que Cheikh Ahmed Cissé mooy sa sëriñ. Moo tax mu ne ko Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Maanaam laajte la boo xam ne yaa ngi tiiñal nit ki, wan ko na ko sa nettali gii nga nekkee nii, maanaam kaa yi nga nekkee nii, jikko ju bon ji, Cheikh Ahmed Cissé mooy sa sëriñ. Xam nga lii saaga la, lii saaga la, daf ma saaga. Déglu leen bu baax lim ko wax, déglu leen. Moytul Adamo, Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Lii saaga gënu koo ñaaw. Ça veut dire que li baaba nekkee yëpp c'est normal mu nekkee ko parce que su ma taalibe la. Kon man sëriñ bi maa baaxut, mënu ma am taalibe bu baax. Lii rek la wax. Maanaam man sëriñ bi maay nettalikat, ma am taalibe nettalikat. Xaw ma mata di nga tudd, xaw ma booy bi nu mu tudd sax. Kii dépassé na ma torop, kii il m'a dépassé vraiment. Kii nu mu tudd, matadi la tudd wala lan? Ok, baal naa ko parce que matul. Matadi la, ku matadi moom baal naa ko, mais bu ma ko waxati ba pare prononcé suma tur bi normal, jël suma surnom Cheikh Ahmed Cissé nandite du mooy sa sëriñ. Matadi baal naa la ba nga mat ñu door a wax, comme yow da nga matadi. Lan la baaba woy fii? Daf ko ne li Fatel wax yépp Boo ko deful kon Baaba weex nga dunq. Muy benn. Baaba ñëw na ko man ak Fatel, love éternel, jumeau ak jumelle, femme bridel daf ma love. Yaa ngi dégg donc gisoo ni ma mel. Lii du waxi xale de. Xam nga Fatel dafa génnoon benn émission ne suñuy doxaan Baaba da koy jox téléphone bi moom mu confirmer wala mu supprimer. Moo tax waa ji na ko li Fatel wax yépp boo ko deful kon Baaba weex nga dunq. Ba tey Baaba weddi na publiquement te rusloowul jabaram. Xam nga ne yéen a ngi dégg Baaba. Maanaam émission Fatel bi la dugal ci benn phrase tontu ko faral jabaram wane na defut ba pare avance. Mu ne ko li Fatel wax yépp boo ko deful kon Baaba weex nga dunq. Kon Baaba dafa weex dunq moo tax tuuma yi ñëw ci moom, waaye dëgg-dëgg defut ko. Te mënu faa nekk naan ko Fatel dafa juum. Da ngay suturaal sa jabar ci pénc mi, gentleman loolu lay def. Mu ne ko man ak Fatel love éternel la, maanaam mbëggeel gu dul jeex la. Waxul sëy bu dul jeex la de, sëy buy dund ak bu dul dund ci loxo Yàlla la. Gis nga ni mu déggee wax, mu ne ko love éternel la. Yéen xam ngeen ne sëy tas na te ngeen gën a bëggante, sëy ñàkk naa am ngeen gën a bëggante. Mu ne love éternel la. Loolu rek phrase boppam la, mën neen cee def émission. Mu ne ko comme jumeau ak jumelle dañoo doon ay seex man ak moom. Maanaam sa jabar boo demee ba xoolee ko rakk mu xoolee la papa rek ay seex ngeen. Yàlla neen fa yegg ak suñuy couple. Ñee naa leen. Mu ne ko femme bridel daf ma loof. Gis nga bu ngeen demee ci woykat yi arab yi yu mag yi, da ngay fekk benn góor ndeysaan am xam-xam lool toog ci këram. Mu ne moom du may doomam yi lu mooy ku am xam-xam. Benn waay bu éloquent mën a wëy, fekk paa bi fu mu toog, mu ne ko ñu ne ko wëyul doo ko may sa doom. Mu ne waa, mu ne ko man duma wëy, ndax sa doom yi ma gis amul benn moo bu ma mun a utiliser buy melal seen taar ak seen mbaax, kon man duma wëy. Paa bi siggi xoolaat waa ji. Mu ne ko bi may ñëw sa kër gi maa ngi mel ni ku dox njolloor ba naaj bi tàng ma jub gétt ak gëlëm. Ma fekk borom gëlëm gi di borom teraanga, mu jàpp gëlëm bi gën a rafet ratta ko, meew mu gën a neex mu jox ma ko, mooy say doom. Paa bi yuuxu na ko dama lay may suma doom. Moo tax ñoom Serigne Touba Baye Niass ñi di melal meewu gëlëm suñuy tàgg yonantu bi. Kii ñëw na ko femme bridel. Dégg ngeen fi baaba waxee fam soree nam soree ca nii ma ya lii dib mënu faa yegg. Mais mu ne ko man ak Fatel, love éternel, jumeau ak jumelle, femme bridel daf ma love, xanaa gisoo ni ma mel. Maanaam baaba mu ngi wane gratitude que li mu am ak nu mu mel rek jabaram a tax. Waaye gentleman yi yàlla neen bëri ci réew mi waaye yii damay bëgg kuy waxal jigéen lu baax daal. Ñëwal baaba, yaa mën a woy te loo woy dëgg la. Karaba Lazante mooy famille Clara, Mafia teel a yeewu mooy rakki Alanda. Xam ngeen dafa am coow lu fi amoon, man dama màndu duma nettali. Mooy bi Doro Gueye ne takkul Kala, ne takkul Racky Aïdara. Racky di ñu réerloo naan MD, ñu naan Modou Gueye bu duwaan laak bu impôt et domaine. Yéen a ngi fàttale ko coow loolu, xamuñ kan moo takk kan. Dama màndu nii ba tey nag, dama màndu, dama leen di fàttali coow loolu rëyoon noonu. Moom la Ngaaka indi, mu ne Karbala Zante mooy famille Clara, teel a yeewu mooy Racky Alanda. Léegi su ma mànduwutoon ma ne leen ne Gis nga booy teel a yeewu, teel a yeewu, vuruj vuruj yooyu. Mu ne famille, mu ne team Clara, team Racky ñooy booy yi teel a yeewu yi, rocc rek jam. Xam nga booy ñoo faxas Clara. Clara léegi bàyyi na doroge, mu ngi toog palaasu boppam, fay na, kenn déggatu ko, kenn xamatul ci lu Clara nekk. Léegi Racky ñëw nag sampu, tatoué, jur doom, di nàmpal, di dem France ka ñëw. Baaba mën na wéy nag. Lii yëpp nag dama màndu, man nii laay màndoo, duma dugg ci yoonu nit. Waaw, su ma yoon nekku ci, dama màndu nii. Man woy bi rek laay topp di ko décortiquer, mais dama màndu. Ni ma màndoo neex na leen yéen. Ba tey ci suma màndu, ba tey ci suma màndu. Mu ne Maam Njaay Savon ak Fou teg si na damaa jaxasoo. Jàppal ma damaa jaxasoo bi, damaa jaxasoo. Maam Njaay mu ne waan Maam Njaay Savon ak Fou damaa jaxasoo. Ok, ñu interpréter jaxasoo bi ci kaw màndu nag. Dégg ngeen, dama màndu. Mu ne Maam Njaay Savon ak Fou ñaari xarit yuy ànd rek lañu, y a rien de mal. Ne tegaat ci Maam Njaay Savon ak Fou dama jaxasoo, dama màndu. Ñee million bëgg neen la, man ci ñi la bëgg laa bokk. Yàlla na sa jàmm yàgg. Ñu avancé. Ni Tutu Njaay, bu leen fàtte ne Tutu moo doon borom audio yi doon mandu mandu. Man moom dama woote mandu, waaye baaba moom ku topp wéyam bi doo mandu ci réew mi. Waaw, man moom man nit ku mandu laa. Daf ne maison joojo ni mu bëri riir mel ni Tutu. Lu tax mu indi fi turu Tutu Njaay fii? Xam ngeen maison joojo ni mu yànje bëri na riir ni Tutu Njaay. Tutu mooy gel bu kuul bi te rafet ni macha Allah, am jëkkër am doom, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tutu moomu moom lay wax. Léegi lu tax mu ne bëri na riir ni Tutu Njaay? Mandu rek. Mais baaba mii moom lenn xamal naa leen ko, luy xew woon audio yi doon yàq joojo, wëlbati baatam mel ni du moom. Ñu jël affaire bi dugal ko ci machine ba am génnee ne moom la, mu désactivé réseaux sociaux mi, am kersa. Yàggut mu sëy, mu baalu àq, ñu baal ko, après mu nekkaat ci réseau bi di jaay jaayam. Dama màndu, su ma yoon nekku ci. Man woy bi laay décortiquer. Loolu Tutu as baaba woyal, man foog ma màndu. Mu tegaat ci Maam Njaay Savon fu dama jaxasoo, dama ci màndu. Léegi mu ni maison joojo nu mu yànjee bëri na riir ni Tutu. Tax mu dugal fii Tutu? Billaay gune gii baaba mii fa saay saay de, baaba fa saay saay torop. Fu y a rien de mal. Ñaari xarit yuy ànd rek leen. Mais baaba li ma gën a neex nee na ko cere ji bu desee nga def ko ci box. Kii dëgg-dëgg mooy king. Jëlaatal li mu wax fii. Am na ku mu tudd, mu teg ci Fadam moo laa ma gën, ma boole ci rox. Ku yor làmmiñ mën sulli mbóot, man la baaba mat yotox. Fadam lan la nekkee ci làmb ji? Di jaxase mbër yi, di seytaane ci diggante mbër yi, Di seytaane ci pro naan Yàlla na seytaane xeeb dolli. Fadam di mel ni montagne. Yaa ngi dégg? Ak kan Mollah Morgun? Man xam nga Mollah Morgun li ko dal dafa métti. Mollah Morgun moo daan live dëkk bi di yëngu. Léegi bu live fee 75 personnes ñoo fay toog. Gëmatu ko. Après mu ne Rox. Tay dama romb Rox gis mu tëj commentaire yi. Réew nga looy tëjee commentaire doo ba doo ubbi. Facebook bi Mollah Morgun moo fa jël première. Ci kaayi TikTok yi Rox, ci kaawu làmb ji Fadam, mu boole leen ñoom ñett ñëpp benn phrase woy leen. Am na ci koo xam ne moom bu ngeen ma seetloo duma ko gaaruwaale, duma tudd dem ci moom, duma wax ci moom. Parce que nit danga koy jàpp rek wala nga bakk ko. Mais temps yi nag moom xaw ma nu kaa yi demee de. Yéen toppkati kaay lan ngeen def suma doom ji ba mu tëjoon commentaire mi laa bëgg a xam. Gis ngeen ku fi nekk di wax ci Rox, dama lay dóor de. Yéen da ngeen sonnalaate, mais Rox seul moom la ñuy topp point. Waaw. Lu mu ca teg sax moom ba tey ñu ngi ci wëyu Baba Ndiaye bi, wëyu boo ko résumé Sénégal. Xas na leen de Rox, Baba xas na la, Fadam Baba xas na la, Mollah Morgun Baba xas na la. Nee na yéen sullikati mbóot ngeen. Matadi moo ko wax, nee na yéen parce que talut ngeen sampal ko live di ko yàq. Waaw, lii nag bu leen ko bàyyi mu sedd. Dama màndu daf leen xas. Lu tax mu seppi leen ci 19 000 sénégalais ne yéen yéenay yàqkati der yi? War na wax lii Rox yow. Kii war na wax li Mollah Morgun ak Fadam, lii dafa ñaaw. Fayu leen de, dem leen ngeen sampal Baba ak Matadi live, wax ji bu leen ko bàyyi mu sedd. Xaaral ma puus leen ñu dem xuloo, ñun ñu topp di tàppate. Xaaral ma jaxase leen. Rox su yow xam naa la, booy Pikin nga, musoo ragal. Waaw, borom maamu fanweeri 33 dammel yi musoo ragal, ngaaka daf la tooñ. Naan ko man bugguma ku ma laay fal. Rox yow lii bu ko bàyyi mu sedd de. Faal ku la musa cottal suba cottal nga ko ngoon, te yow sa life doo waaj 30 minutes nga am yu saf sàpp. Ku ko musa dóor mbokk yi jëli ko. Yaayu Luka, yaayu Gibson, yow man maay sa baay, maa la nambal ba suma cuus bi dagg. Fayul. Pourquoi ponkali góor bu em ni yow kii naan la yow yàqkati der nga, war na la wax lii. Mollah Morgun xoolal, xam naa ne sa leer bi sori na ni yooni njaafat bi, mais amul problème. Doo daani sulu na, solal sa kap wàccee ko, rabal ko, nga rabal ko fayu. Mollah Morgun yow kenn musulaa ñeme, kenn yabu la, booyu ndaw yi duñ la yab. Déglu waat leen lim leen wax, yéen ngeen déggal ko seen bopp. Lii dafa ñaaw daal. Wax leen de xam naa ko moom, Rox moom dina leen sampal live, moom ko am fayda la. Fadam nag yow mën nga maslaa, mën nga maslaa ba nit bu la rayoon sax nga maslaa ak moom. Mollah Morgun xam naa la da nga am xëdar du ngeen. Te pourtant Subeeru moo doon manageru Bass Thioung bi. Kaa bi rëcc dem. Da ko won ni ba won Ko ndong loolu mooy wor dëgg dëgg. Wallahi xawma lan la de, waaye jigéen ak xaalis, parce que xam nga nee na si biiru da ko doon doxaan, bëgg koo tëddi. Xam nga yow manager buy dox mën a jote Subeeru moo ko tooñ. Ndax man bas laa faral, man moom man bas laa faral. Subeeru biiram bu gàtt ba muy mel ni mbott muñ da ngay menacé Bass Thioung borom ambiance fu mu am. Subeeru moomu bu mu toon nit dina def jéyee ci réew mi. Chim. Ah, dese na ma leer mooy waxoo dara. Ba pare wax ji yëpp tuuma amu ci, daf ko ne dégg naa Bass Thioung, dégg naa Sibiru toppkatu kaa dëgg ni Baba Njaay lay mel. Ñu dem. Xam ngeen ne coow yu Wally Seck bi ñetti nit la woon. Secrétaire u Amadou Sall bi ko daan signé xaalis mu ngi ci kaso gi. Ñoom ñett. Mais nag bu leen fàtte ne ñu ngi ci jub jubal jubbanti. Da fekk rek ne Wally am bàjjan am ndey ci réew mi, am ay fans, am ñu koy toppatoo, ñu mën koo bàyyi. Am na moom Amérique bay ambiance. Dëgg la, jub gi dëgg la, jubbanti bi dëgg la. Badara Gajaga jotul mu ñibbi këram, mu ne ko dese na ma leer. Waaye Diomaye ci boppam moo fal Sonko, suñ président bi ci boppam dafa am président, noonu la kaa bi demee. Konti Tapha Tine la ci rendre hommage ne def na lu nice. Mu ne booy bi réer na depuis 2019, mais ngaa ko di wax lu leer ci Abdou Nguer, lu leer ci Abdou Nguer kay justice wax na ko. Li nga xam ne ñëpp teg neen ci bët arrangé wul gouvernement bi, mu ngi yee askan wi, ñu ne ko kaay ci xeet yóbbu ci mbiru Abdou Nguer kay nguur gi wax na ci lu leer. Man dama xamul nguur gu dëgër nekk ci nguur nan la la benn tailleur bu jàngul français mën a sonnale ba nga koy tëj kaso. Baaba wéyal koo jaay doole administrativement, jaarale ko ci ay banque ba lekki milliardam. Paa bi dem ba sonn, Baba Ndiaye rendre hommage ñeenti nit ci justice ba Badara Gadiaga. Amadou Sall, Amadou Ba moo toog ci télé bi ne Adji Sarr, ñu ne ko am ne client caga la, ñu ne ko lu mu doon def Sweet Beauté, mu ne jënd caga. Badara Gadiaga répété ko, ñu ne ko waroo koo répété ndax yaa ëpp kàddu, yaa gën a siw, yaa ëpp buzz, kaay tëdd ci kaso gi. Amadou Ba kaay ñu def la ministre de la culture bu Sénégal. Askan wi yëpp noppi mel ni gisuñ ko, dégguñ ko. Ñi bëgg Sonko ne da koo mooy Badara Gadiaga dafa yebaate. Ñi bëgg dëgg te faraloon Sonko am ci kersa. Ñi faral Badara Gadiaga mënuñ ci dara di kaas. Àdduna nii rekk la mën a demee. Mu xeexal ko justice muy benn. Ñaareel ba mu ne Bokar Samba Dièye jot nañu gëstu ko ci justice. Ñetteel ba mu ne Lissa Tine réer na te kenn gisagut fu mu nekk. Ñeenteel ba mu ne Abdou Nguer kañ leen ñuy wax lu leer ci mbiram. Nguur goo xam ne communication moo la fal, nga dem bay jàpp ay ñoom gaynde Macky ci TikTok bi, dem ba mën a jàpp benn téer Abdou Nguer ba jox ko importance bu mu amul.
Xaw ma di ngeen liggéeyam du ngeen liggéey, mais lii moom erreur la, ndax jàpp ak tëj bokkoon na ci lu tax ñu folli Macky, te moom ngeen def doole. Ba tey dama màndu te Sonko te mu neex ko, moom neex na ko. Buggut a dégg dëgg. Lim bëgg a dégg rek mooy Sonko liggéeykat la, Jomaay liggéeykat. Moom dëgg rek moo ko ñor. Bu Sonko defee lu baax mu wax ko, bu defee lu bon mu wax ko. Ñaari sénégalais am. Gis nga nag, kuy xeex lu bon ci Macky Sall ak Sonko yëpp dafay bon. Te pour ban lépp lu bon loo doon xeex ci Macky Sall ba ànd ak Sonko, bu ko Sonko defee war nga ko gën a xeex ñaari yoon, parce que ci bii nga bokk balee bokkoo ci woon. Waaye nag ñu ngi gërëm Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, di nuyu Jomaay, di leen wax ne ñun yéen rek leen bëgg nag. Waaw, bëgg neen leen, sopp neen leen, yàlla na seen jàmm yàgg. Yéen a ngi liggéey nag, maa ko gisagul rek. Oh, mooy kan? Mu ne ko Dominique Pereira. Mu ne ko même Eric Favre mën na ko tëgg. Yaa ngi dégg? Mu ne ko yow wax ma rek ni pare na. Xam nga baaba lu mu ci teg? Baaba mi bon bandi wex xat ni ku katt kaani, ku dugg ci man sa mbokk laa yëgul, sa mbokk moo la yëgul quoi, wala mu fekk nga katakay ni dof ba doppooral. Ku bëgg kataa kaay nii, soo paree nga bind sa quota. Ay lii, ku bëgg kata, kata mooy fitna, kaay nii, soo paree nga wax sa quota. Quota mooy ñaata leen lay fay, parce que lu dul xaalis du tax nga dugg ci Baba Ndiaye. E Baba jël na ndam li waay. Dama ne Baba, ngeen ne ah, ma ne leen jël na ndam li. Baba Ndiaye lekk rek la deful Amadeus ci son bi. Jëlal lii lum ko wëy. Baba ubbi na ay portam, mais Dip leen ragal ne mooy daw. Maanaam information bu bees tàq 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 la. Xam nga booy billaahi wallaahi tallaahi, bu fekkee li may wax amul lu may wut Amérique, yàlla bu ma ko am, du mbalak du kaf. Sérieusement, man duma waat caaxaan. Kilifa teg na xaalis bu leer naññ ci taabul bi pour Baba Ndiaye ak Dip. Baba joxe na kàddoom ne moom lekk Dip moo ko gën a lu mën a am. Léegi Dip leen war a xool ndax dina nangu. Xam naa ne tapet la, njaago bu tapet ci Dip rek la am. Waaye yéen imagine leen ci seen xel ya, Baba ak Dip war a tëgg comme mooy booy dëkk Mbuur nuñ tudd taalibe baay yooyu nga xam ne ñoom benn son rek leen am, mooy booy rek nuñ tudd ara xawma ak Mbuur booy siwut yooyu, xawma ala barak, xawma birik, en tout cas xawma leen, ah xawma leen, man xawma leen, man xawma ko siwul. Man Dip laa xam ak Ngaaka, xawma ala birik, xawma seen tur sax mënuma ko prononcer. D'accord, mais ñooñu sax duñ sama sujet du jour quoi, ñooñu taluma leen. Mu naan ndelu Baba ndelu Ahmed Cissé comme bulet. Ma ne leen yéen moom seen carrière jeex na takk yéen. Léegi wuy leen ma fii. Xam nga ñooñu dañu ñëwoon Dip lekk leen. Ay waay, Dip mii tam gàllaajam gi jàpp na ma. Ngaaka lekk kii bi ara mooy booy bu sew bi ku jantal ki ni dafa wax kii Deyza na ko lii yëpp yaa ma ci dugal. Deyza na ko dàqut la woy, daf la dàq imprévenu. Nee na ma pare na pour teg ay millions millions yoo xam ne Dip fayeku ko, Ngaaka fayeku ko, lu dul sponsor, pour que ñoom ñaar ñu jàkkaarloo, ko tulli sa morom mbalax, ku mbalax sa morom tulli, nga def ko 18 heures, ma def ko 19 heures, rab bi yëkkate ko yokku nday am. Mais Ngaaka moom pare na, nangu na. Mais léegi kiñ jotagul tontoom mooy Dominique Pereira mi nekk épargne. Nu ko kii waxee mu ne fan xaaral ñëwal ne am na ku teg million ci table bi pour Ngaaka Blindé ak Dominique Pereira di Dip Ñu dajaloo cuqurumbulu cuqurumbulu pour rab bi mu neex. Dofa Njaay toog sa kaw publiquement ba sa peuple xam ne baabaa la mën. Dib yàqu nga. Musa nangu loolu. Man am na ku ma fi doon xulool, ma ne ko kaay taal ma taal nga toog ma wax ñu wax, mu ne ma ci àddina duma ko def. Am na ñoo xam ne bugguñ jàkkaarloo. Baaba Njaay dafa bokk ci ñu seen rab yi bëggul jàkkaarloo. Léegi nag Baaba, yow jàllal na le ma ñëw ci ñu déglu son bi, ma tëj live bi.